Maguette Sarr, ñu may wax Papis. Man daal sama histoire gardé naa ko 20 at. Histoire bi maa ngi ko am ak benn xale bu jigéen bu tudd Astu, muy dëkk Sindia. Dañ doon génn 98 ba Yàlla def ci diggante bi mu ëmb. Bi mu woo ma ne ma: "Ah, man de dama ëmb." Léegi ma ne ko: "Man je prends mes responsabilités, maa ngi liggéey." Ñu continuer ci médecin bi ñëw, ma laaj ko carnet de visite am. Mu ne ma: "Ah, carnet bi dama ko bàyyi kër médecin bi parce que dama dëkk ak sama benn cousine boo xam ne bëgguma mu yëg affaire yi." Donc ñu ngi dëkkoon Parcelle unité 26. Bu amee ordonnance, ma jël xaalis jox ko, mu dem régler ko. Ba mu am 9 mois de grossesse, mu mat, affaire yi mat, tabaski 98 99, dafa bëgg a tabaski ji. Ma ne ko: "Non soxna si, fi nga toll nii da ngaa diis, 9 mois de grossesse waroo mun nga sax accoucher ci biir oto bi, on ne sait jamais, da ngay bàyyi ba nga am sa bopp." Insister, insister na, dafa bëgg a dem. Maa ko gungee ba mu dugg ci oto bi ak 9 mois de grossesse am, mu dem. Donc tabaski passé, dem tabaski, mu woo ma 2 jours après ne ma: "Ah Papis de." Mu ne ma: "Ah, wasin na, accouché na ay seex." Mu ne ma: "Boo gisee xale yow rek la ñuy nirool." Man waxuma la mbégte bi, mais mbégte bi xaw ma nu ma koy qualifier. Ma ne ko: "Mais yow fan ngay woote nii?" Mu ne ma: "Damaa génn, damaa jege tali hôpital bi rek, jël ci cabine woote." Ma ne ko: "Doom, jox ma numéro bi." Mu jox ma numéro bi, ma noté ko. Ma ne ko: "Mais yow, pourquoi nga wasin ay seex, au lieu nga jox sama numéro kenn mu woo ma, mais yow ngay déplacer? Fu mu toll nii war nga sonn vraiment, munoon nga toog reposer." Mu ne ma: "Non, j'ai préféré ma dox kii sama tànk tuuti ma woo la." Ma ne ko: "Xale yi ñoom it ça va?" Mu ne ma: "D'ailleurs dem ba si guddi lañ ma leen indil, ma nàmpal leen." Mu ne ma: "Mais xale yi, le lendemain ñu ne ma xale yi dañoo gaañu." Ma ne ko: "Non." Mu ne ma: "Si, dañ ma ne xale yi dañoo gaañu." Ma ne ko: "Mais lan moo rey xale yi bu ñu gaañoo? Xam kon dafa am problème." Nampale, tout allait bien. Léegi man amul problème, man maa ngi ñëw. Bu dee dañoo gaañu, balaa ñuy def quoi que ce soit, nañ ma xaar ma ñëw, parce que man may seen papa. Mu ne ma: "Non, man mii dama bëgg a ñibbisi Dakar, parce que Dakar dafa am cantine, day jaay, dafa am cantine marché Dior, école Dior. Si pour continuer njaayam." Ma ne ko: "Yow sa doom, say doom gaañu, amagoo sa bopp." Ma ne ko: "Yaa ngi accouché, munoo débarquer nii." Ma ne ko: "Léegi man maa ngi ñëw." Mu ne ma: "Non, non, c'est pas la peine, man maa ngi ñibbisi." Léegi ma laaj ko, ma ne ko: "Yow, hôpital bi nga nekk nu mu tudd?" Mu def tant de battement, mooy réfléchir. Ma ne ko: "Allo?" Mu ne ma: "Oui." Ma ne ko: "Mais hôpital bi nga nekk nan la tudd?" Mu ne ma, waxuma tudd hôpital bi, mu ne ma: "Mais hôpital bi, hôpital bu mag bu Mbuur bi la." Man déjà ma commencé ñaaw njort. Ma wàcc egg gàlle sama kër, parce que maak moom même kër lañ nekkoon, moom néegam nekk ci suuf, man maa ngi ci kaw. Léegi ma wàcc si, ñëw fekk buntoom mu ubbeeku tuuti, ma ñëw fëgg dugg, ma fekk ko bu sangoo mbàjjam. Mais comme daa sonn, bëgguma trop insister, ma bàyyi ko mu reposer, ma yéeg ci kaw. Le lendemain matin bu ma jógee, waxuma ko dara, numéro bi ma jox laa jël génn, ma woote ci numéro bi, mu am benn waay ju décroché. Ma ne leen: "Am na benn, est-ce que am na benn hôpital bu jàkkaarloo fi nga nekk, foofu ngeen nekk?" Waa ji ne ma: "Non, non, fii ma nekk nii amul benn hôpital bu ma jege." Te moom daf ma ne dafa jéggi tali bi, dugg ci kii bi, cabine bi, woote. Ma ko laajee, mu ne ma: "Fii du fii, Sindia la." Ma ne ko: "Ah, du Mbuur?" Mu ne ma: "Non, Sindia la." Waa ji ne ma: "Hôpital bu fi gën a jege daal 9 kilomètres la." Ma ne ko: "Ah bon?" Mu ne ma waaw. Ma ne ko: "Fan la?" Mu ne ma: "Popenguine." Mu joxoñ ma fu ñuy jëlee oto pour dem Popenguine. Ma laaj hôpital Popenguine, ñu expliquer ma fa. Ma dugg hôpital ba, ma dem dugg, ma expliquer ndaw si, ma ne ko: "Ah, man de dama am benn kii ma lay expliquer, est-ce que hôpital bi ci temps yi amoon na, am na ay seex yu fi judd?" Ndaw ji sage-femme la. Mu ne ma: Fii de gëj na am ay seex yu fa judd." Mu jël cahier de naissance bi, registre de naissance bi, ñu xool xool xool, mu vérifier une semaine avant tabaski ba tabaski bi ba date bu ñu nekk noonu, amul benn accouchement jumeau. Mu ne ma: "Mais man am naa benn ancienne sage-femme la, moo fi gën a ancienne, tey liggéeyul, muy këram. Ñu ànd fa, nga expliquer ko sa histoire." Donc ñu ànd kër sage-femme bi. Mu ne sage-femme bi de: "Déglul kii lu mu lay expliquer." Ma expliquer histoire bi fa sage-femme bi. Mu ne ma: "Ah, man de yàgg naa fi dëgg-dëgg, mais fii gëj na am ay seex." Mu ne ma: "Mais fii fa am ay kii yoo xam ne dañuy accoucher clandestinement, ñu wasin foo xam ne du hôpital." Sage-femme bi ne ma bu ñu wasinee, dañuy wasin dem laxatu, rey seen doom, suul ko, suul leen, wala ñu jaay ko, business la, mu mun nañu ko jaay si tubaab yi itam. Sama àddina tukki. Ma ne: "Non, c'est pas possible." Présenté ma jëkkëram, Njaay la tudd, Njaay gendarme. Mu wax ko, ma expliqué Njaay sama problème. Njaay ne ma: "Lii de mënuñu ko bàyyi nii, c'est trop grave." Mu ne: "Kaay ñu dem ci commandant brigade bi."
Mu yóbbu ma bureau commandant bi, ma expliqué lépp commandant bi. Commandant bi ne ma léegi da ngay dellu, man enquête bi dënk naa ko Njaay ak collègue am. Ma bàyyi fa sama numéro mooy, mais ñu jox ma convocation pour ma demee ma jox ko ndaw si mu ñëw wuy si brigade. Ma egg fekk ko fa. Gendarmerie moo la jox lii, ñu ne nga dem wuy ji. Da nga dem yóbbu ma gendarmerie. Sama yaay woo na ma ne ma gendarmerie ñëw nañ fa, entendre nañ ko, dem nañu fouiller jardin bi yëpp pour xool ndax suulu kenn suulu fa xale. Bu jour buñ ko convoqué demul. Man ñu woo ma, ñu ne ma est-ce que jox nga ko convocation bi? Ma ne leen jox naa ko convocation bi. Ñu ne ma mais ñëwul. Ne ko demain bu egsiwul, danañ woo gendarmerie Foire, ñoo koy jël si menotter ko, indi ko par la force. Donc bu mu wàccee ma jégal ko ko, mu defal ma ko histoire bu rëy. Le matin ñu dem ci biir oto bi, mu commencé di ma gaarwaale, commencé naan man de kii naan daf ma biiral ak musuma ëmb, musuma accoucher, daf ma mën a biiral. Man de fu ma toog, j'ai même pas répondu, wuyu ma, tontuwuma. Ba ñu egg Popenguine, ñu dugg brigade. Bu ñu eggee si bureau commandant bi, mu ne ma est-ce que histoire bi nga raconté mun nga ko waxaat kanamu kii? J'ai répété de A à Z. Mu laaj ndaw si ne ko yow loo ci xalaat kii lu mu wax? Mu ne gendarme bi man musuma ëmb, musuma accoucher. Mu ne ma lu tax nga ngay fen di naan ñëw bay brigade nga ne yow da nga maa ëmbal, da ngaa accoucher, nga may tuumal, ah yow mag bu toll ni yow nga may tuumal nii, man musuma ëmb, musuma kii. Affaire bi ça m'a tellement dépassé, xaw ma sax lu may wax. Mu ne ndaw si mais yow kii lu muy expliquer moo gën a taxaw ko yow li ngay wax, yow da ngay wax rek day fen, musuma ëmb, musuma accoucher, c'est tout. Mu woo médecin bi, mu propose, mu demandé médecin bi est-ce que mun na ko defaral échographie. Médecin bi ne ko waaw. Mu jël sage-femme bi, demandé ko ndax sage-femme mun na def échographie tam de côté, il faut que nga ñëw demain à 10 heures. Moom ñu yóbbu ko hôpital, médecin bi def échographie am. Bu mu paree, sage-femme bi def échographie am. Ñu ne ma demain matin boo ñëwee di nga fekk résultat bi. Donc ma ñëw le lendemain matin, ñu ne ma exil bureau commandant. Ma dugg, commandant bi teg ñaari enveloppe yi. Mu ne ma monsieur Sarr, est-ce que sa déclaration bi nga defoon tu maintiens toujours? Ma ne ko commandant, je le maintiens. Mu ne ma est-ce que xam nga ne li nga wax nii, mu ne ma bu dul dëgg diffamation la te délit la, dama lay arrêté. Ma ne ko lu may wax nii bu dee amul man ngeen menotter ma dugal ma kaso. Mu ne ndaw si est-ce que yow li nga wax ba depuis booba bu ñu ubbee enveloppe yi bu dee li kii lu muy wax dëgg la dama lay dugal kaso. Mu noppi. Commandant bi laajaat ko, mu ne teg. Commandant bi ne de toute façon résultat yi ñëw nañu, damay ubbi enveloppe yi. Commandant bi ubbi première enveloppe, mooy bu médecin bi. Mu liir ko suñu kanam, liir liir résultat, verdict. Mu ne ko ah, médecin bi nee na effectivement accouché nga ay seex, c'est écrit dans le rapport échographie bi. Mu ne te accouchement bi yàggul. Sage-femme bi mu ak teg enveloppe médecin bi, jël bu sage-femme bi, mu ubbi liir ko suñu kanam, échographie tant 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 annonce que madame Astou a bel et bien accouché des jumeaux, wasin na ay jumeaux, ay seex. Ba pare mu yokk si wasin na, mais fu mu toll nii wéragul parce que dafa am encore ay plaies. Ne affaire bi il faut pas que muy traîner parce que affaire bi mun na ko def infection. Sage-femme bi tam wax loolu ci rapport am. Man ça m'a soulagé d'un coup parce que instant yi daf ma def pression. Je sais que y a des complices derrière, mais man xawma kan moo ko conseillé loolu vraiment. Et man, qu'est-ce que j'ai fait pour mériter ça, pour mu bañ ma jox sama doom? J'ai assumé jusqu'au bout. Commandant bi ne ko léegi comment on va faire? Mu commencé jooy jooy, sukk téye sama tànk yi, baal ma ax, baal ma ax, baal ma ax, jooy xumbal brigade bi. Commandant bi ne ko ah, donc verdict bi daanu na. Génnee benn feuille, mu ne ma liiral feuille bi. Mu ne ma boo paree nga signé fii ci suuf, boo signé ci grille suba ma transféré ko camp pénal bu Thiès. Ma jël crayon bi, bic bi, téye ko sama loxo, feuille baa ngi sama kanam. Ma ne balaa ma koy signé dinaa ko posé waat question. Ma ne ko Astou, fan nga def xale yi? Je n'en crois pas mes oreilles. Xam ngeen lu mu wax? Ne moom dafa avorté Parcelle unité 26, mu suul xale yi ci ginnaaw. Commandant bi xool ma, ma ne commandant, c'est pas possible, elle a menti jusqu'ici. Man may ne pourtant musul ëmb, musul accoucher. Ma ne ko 9 mois, on peut pas avorter à 9 mois, mais je pense que 9 mois kenn du ci avorté. 9 mois ay nit lañu. Gars yi, gendarme yi jël ko muy yuuxu, jël feuille bi moo nar a signé, mu xotti ko. Gendarme yi récupéré ko, dugal ko ci grille yi. Commandant bi ne ma feuille baa ngi nii, boo ko signé man ma déféré ko. Ma demaat ci grille bi, ma ne ko as, ma ne ko foo dugal xale yi? Muy yuuxu di yuuxu. Ma tourné dugg ci bureau commandant bi, signé sama feuille, signé sama feuille, gën na brigade bi dem. Moom après ñu transféré ko pénitence bu Thiès. Quelques mois après tribunal, quelques temps après tribunal convoqué ma, ñu dem palais de justice bu Thiès. Sans suñ jugement, ñëw ma ci barre bi, ma taxaw. On m'a demandé l'histoire, ma expliqué ko lépp, ma expliqué lépp. Ñu laaj Astou par des accusés, Mu ne continuer ne dafa avorté, ne booy mu ngi leen, xale yi mu ngi leen suul. Toujours mu jàppaat version boobu. Léegi ce n'est plus ëmb ma, accouché wu man. Ñu laaj ma dommage intérêt, lu ma bëgg comme dommage intérêt. Ma ne leen man bëgguma xaalisam, lu may bëgg mooy sama doom yi, nañ ma wax fu sama doom yi ne. Man bu ma ko waxoon mu baal ko. Lu tax man mu jël sama doom yóbbu ko feneen, dénkaane ko? Man mi leen jur seen pap, assumer ëmb bi jusqu'au bout, ma mérité bañ a jot ci sama doom yi? Je comprends pas. Foofu la tribunal bi yam. Ma gën a journaliste yi di ma poser ay questions, di ma kii interviewé. C'est pas ça que je veux. Samay doom la bëggoon. Affaire bi ñu yóbbu ko, je sais pas fu mu mujj. Tey maa ngi France. Tey ça fait 20 ans teguma sama doom, teguma leen bët. Comme par hasard sama benn jigéen moo may gént chaque fois, day seet. Mu ne ma: "Yow da nga mës a am ay seex." Bugguma ko woon expliquer dès le départ. Mu wax, mu laaj ma, bugguma ko woon expliquer. Mu insister ne ma: "Dama lay gis." Ma ne ko: "Mais pourquoi nga may laaj loolu?" Mu ne ma: "Dama lay gis tout le temps, te seex yi may gis yow la." Après laa ko expliquer problème bi. Ndaw si ne ma: "Sa doom yi de deewuñu, ñu ngi dund." Comme par hasard ma woo sama frère, mu dem gisaa ma ay pa marabu. Fu mu dem, dem na xooli ñetti pa mara. Ñoom ñëpp seen seet, seen li saxaar, dañ koy wax ne xale yaa ngi dund, ñu ngi kii, xale yaa ngi dund, seen yaay yoru leen, daf leen joxe, mais ñu ngi dund. Pourquoi mu jël sama doom man jox ko ñeneen? Je comprends pas tout ça. Du am avancement. Bu ma xaaree dina dem 30 ans, 40 ans, peut-être que dinaa dee te duma leen tegaat bët. Ça suuf sama doom yi tey ñu ngi ma bëgg a gis, ñoom it ñu ngi bëgg a xam kuy seen pap. J'espère que fu ñu nekk ils sont bien traités. J'espère, yaakaar naa, j'espère.